Muy indemnité bi ñu jagleel ñi doon ay victimes ci jamonoy manifestation yi. Ndax somme ba jar na ko? Ndax tuutiwul ci ñi seen bakkan rot? Autant de questions yu chroniqueur Moustapha Mbaye posé, waaye te yokkaat ci ay kàddoom itam ci doxalin bu yaakaarlu bi mu nemmeeku foofee ci Assemblée nationale. Ñu teewlu Moustapha Mbaye.
Parce que 400 000 nag, wax dëgg Yàlla, elmat tax koo demee noonu. Bu doon dañ ko jàppoon ku nekk 800 000, mu ñëw ba 400 000, vraiment taxu koo demee noonu. Man, je suis en phase ak li nga xamante ne moo la l'ancien procureur Aliou Ndao wax, parce que pour man ñooñu lépp lu ñu leen jox rek ëpp naa xeeb. Waaw, lépp lu ñu leen jox, buñ ko yokkul waruñu ko wàññi. Enveloppe la boo xamante ne man dama jàpp ne waruñu ko woon a laal. Mais nag état dafay arbitrer. D'ailleurs loolu sax mooy budget, dafay laaj arbitrage bu méttee métti métti métti, parce que da ngay teg këll bu nekk fu ne nga war faa teg loo xamante ne warul manqué, warul ëpp.
Effectivement.
Waaw, arbitrage bu métti la boo xamante ne tey jii loolu yaakaar naa ne lu jar a bàyyi xel la.
Lu jar a bàyyi xel la.
Mais daal boo seetee ba ci biir da ngay gis ne ñoom, man amoon naa yaakaar ne nag seen enveloppe kenn du ko laal. Parce que ay nit lañ ñoo xamante ne déjà nombre bi du nombre bu ndaw.
Effectivement.
Situation bi ñu ko jël.
Victime yi dañuy bëri.
Victime dañu bëri.
Victime dañuy
Donc enveloppe bu ndawee rek mën na dem ba mu doon benn somme bu dérisoire boo xamante duñ xamante luñ koy def.
400 000 moom, dëgg Yàlla.
Waaw, 400 000, wax dëgg Yàlla, xaalis la waaye du xaalis.
Situation réew mi toll.
ci Situation réew mi toll. Donc vraiment, et puis surtout ñu sóor tamit ñi nga xam ne dañoo am ay doom yu si làqu wala ay waajur yu si làqu, parce que gis nga elmat, ñi nga xamante ne sax dañoo bokkoo ñu tëj leen ak yooyu noonu, mën nañ taxaw sax ñu ne nattu Yàlla la woon. Lu ñu leen jox rek dañ naan da leen cee fekk parce que Yàlla moo duggoon ne nañ jaar ci kaso ba. Mais ki ci am doom bu naax saay par exemple, ñenn ñi nga gis ñoo la ñoo nekkoon soutien de famille, ñenn ñi ñoo doon taxaw seen famille, ñenn ñi ñoom la papa doon gis, ñoom la yaay doon gis, tey ñu jékki-jékki ne fes, kenn gisatu leen. Waaw, kooku kay tey jii boo koy ndàmp na, xanaa war nga ko ndàmpee loo xamante ne nag yaa xayti. Ah, yaay ji gisatu ko, waaye dana am lu mu businessé wala lu mu commercé. Papa ji gisatu ko, dana am lu mu mën a jàppandi ko gis ne naam bakkan kenn mënu koo fay, waaye dinañ am loo xamante ne kat ah dana tane tuuti. Waaye kooku boo ko yemalee ak borom 400 000 bi mën na poser problème de. Moo tax ma jàpp ne ñi nga xamante ne bu ñuy seddaat bu ñuy yemale ki nga xamante ne dafa blessé, buñ koy yemale ak ki ñu tëj génnee ko, naam benn minute boo passé ci barreau yi, derrière les barreaux injustement, kenn mënu koo fay. Bu ñu yemale ki nga xamante ne tamit daf ci am mbokk bu wàññeeku. Kon nañ ko jël cas par cas. Mais damay du ma d'accord ñu jël xaalis bi diviser ko par nombre rek séddale ñoom, déedéet. Ki nga xam ne daf ci ñàkk doomam bu góor wala doomam bu jigéen, kooku mënoo koy yemale ak ki nga xamante ne dañ ko tëj 3 mois génnee ko. Ki ñu tëj 3 mois génne ko, c'est vrai am na lu metti lool. Dund na lu méttee métti. Waaye nag mënoo koo comparer ak ki nga xamante ne dafa ñàkk doom wala mu ñàkk ne lu ci am.
En tout cas yéene bi wala promesse la woon boo xamante ni premier ministre Ousmane Sonko defoon na ko, ñi ngi ko bëgg nag concrétiser. Ndax dana yomb du yomb? Nan la ñuy tànnee victime yi? Commission bi nan lay saytoo ba ku nekk jot li nga war a jot? Loolu it dana nekk loo xamante ni peut-être dana jafe-jafe la wala nit ñi rek victime ñu am compréhension, ndaxte ñëpp mënuñ jot boo ci enveloppe bu 5 milliards francs CFA.
Waaw, non, pour man laajul compréhension, mais méthode la laaj ak organisation. Il faut que ñu rigoureux tamit ci liggéey boobu, parce que Sénégal fi moom séddale rek coow day commencé. Lii liggéey bu metti la. Je pense que ñi nga xam ne ñoo ci war a liggéey, il faut que ñu takku ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ànd ci ak rigueur. Man damay d'accord sax bu ñu ko tegoon ci mbiri armée, comme ñoom dañoo lépp luñ bëgg mu jub rek.
Ñu jéem ci jéem ci Impliqué armée. comme ni ñu ko doon Bi ñu répartir dund.
Waaw, ci séddale bi. Ni ñu ko doon defee. Voilà, jiw geeg ñu ni mel.
Exactement.
Waaw, buñ ne seen loxo lañ ko teg rek, man dama gis ne dina am yu bëree bëri yoo xam ne dina ko wàññi, te dina am yu bëri yoo xamante ne mun na ko dolli par rapport ak séddale bi, ni ko nañ ñi mën a gisee wala liñ ci mën a yaakaare. Moo tax ma am yaakaar ne du doon lu yomb. Comme du doon lu yomb nag, il faut que mu am plus de rigueur, il faut que mu am plus de taxawaay. Su ko defee ñi nga xamante ne ñoo war a jot jot si, ñi warul jot bañ a jot. Sinon diñ ci gis koo xam ne dina ci laaxaale ñoo xamante ne. Mais heureusement man nag arti Pastef ñoom seen lépp dañ ko documenté, ñoom seen lépp ay document lañ ko def, ñoom seen lépp def nañ ko ay chiffres, ñoom seen lépp noté nañ ko. Ba yaakaar naa ne loolu bokk na si leen dimbali. Ñoom dañ daan toog ne am nañ tant de détenus, am nañ tant de kii, dem di seeti ji famille détenus. Loolu jamono ji nag lay gën a am njëriñ, ñu gën a xam ne vraiment soxla nañ ko bu baax a baax.
Bala ñuy ñëw ci environnement wu maanaam vote bi ni mu demee, ñu jéem ci jàngat ci innovation yu bees yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci Assemblée nationale, vote bi ak lu bëri ci environnement bi. Dañ doon xaar tey en tant que ministre des Finances et du Budget, dañu wax ne budget bi n'est pas sincère, budget bi fidèlul, dañ falsifier chiffres yi.